Aïcha, mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bi di actualité fait divers. Lii nii nag benn yaay booy la boo xam ne moom dafa bëgg ngeen daal di koy conseiller ci ñaari doomam yu jigéen yoo xamante ne nee na doomam yi ñoom ñaar ay tofo lañu, te nee na ñaari doom yu jigéen yooyu kese la am. Waaye nee na xam nga rek ay xale bu ñu nekkee xale dañ doon xeex temps xale, dañ doon xeex lool comme ay ñaari tofo rek ni ñuy xeexee jàppal bàyyil. Waaye nee nañ dañoo dem ba màgg, ki nga xam ne mooy mag ki moom dafa jël xeex yooyu mu daan xeex ak rakkam ji temps xale, mu mel ni daal ku dencal rakk ji rancunier. Suy wax, su yaay ji di wax ak moom ci waxi rakk ji rek, day tontu yaay ji: "Sama yoon nekku ci, sama yoon nekku ci daal." Par contre nee na mag ji am na ay doom baayam, mais mag ji daal dafa mel ni doom baay yi la gën a considéré que ay rakkam, que ki mu bokkal ndey ak baay ki. Nee na nag wax dëgg fa Yàlla, contrôle le fait que mag ji considéré ay doom baayam ay rakkam, mais lan moo tax mënul considéré kii mu bokkal ndey ak baay comme propre sœuram? Moom daal dafa mel ni ku ko dencal rancunier, te à chaque fois day reproché yaay ji waa naan ba ñu nekkee xale bu ñu jotee danga daan faral. Yaay ji ne ko ma nee na mu ne doom ji: "Man faraluma ko parce que dama laa bañ, c'est juste que moom moo gënoon a nekk xale, ma bëggoon nga am yërmande ci moom, moo gënoon ngay nekk di xeex ak moom guddi, di xeex ak moom bëccëg." Nee nag loolu da koo jaaxal, lan moo tax doom ji bëgg a comporté woo noonu en tant que taaw. Vraiment naqari na ko lool ba fu naqari yem. Maanaam daal dafa jàngatee ci doom ji daal mënul supporter rakk ji, te nee na benn yaay bëggul loolu. Par contre nag nee na rakk ji moom, wax dëgg fa Yàlla, rakk ji pare na ci histoire bi nii nii nii, parce que rakk ji lépp lu mu ñàkk day dem ci mag ji ñaan ko ko sans gêne wala sans kii oyofal boppam ci kanamu mag ji. Mais daal nee na mag ji daal moo denc ay rancunier, di fàttaliku ay souvenirs yu passé ba ñu nekkee xale. Bu jooyaan nga naan ma lan moo tax nga koy dóor, bàyyil xale bi. Yaay ji expliqué ko ne ko c'était très normal, instant bii nii xale la woon, yaa ko doon a protéger parce que yaay magam, ba nii nii yaa ko war a protéger ndax yaay magam, nga ko doon dóor, moo tax ma naan la bàyyi ko. Mais nii nii sañu laa dépassé, sañu laa wax wax ju ñaaw, parce que su la ko waxee man mi yaayam dinaa dal ci kawam. Mais nee na daal mbokku internet yi, doom ju mag ji daal nga xam ne mooy taw bi daal nanguwu la supporter benn yoon rakkam bu jigéen bi, te ñoom ñaar ñëpp ay jigéen lañu. Nee na nag affaire bi def na ko njàkkare, wax na guddi, wax na bëccëg, indi jéem na indi na mag ji à l'ordre, xamal ne ko ay tofo yoo gis ci àddina dañuy xeex, te xeexu xale yooyu bu mu tax nga mel ni ku amee rancunier. Te man mi sa yaay aussi, c'est très normal ma ko doon protéger parce que moo gënoon a féete xale, moo gënoon a néew doole. Wax yooyu c'est du passé, yàgg na depuis ba ngeen amee ay 4 ans, yow nga am 6 ans, moom ay 4 ans, léegi magum jëmm nga, yaa ngi liggéey, moom tamit mi ngi jàng. Léegi lan moo fi indi nga bëgg a jël loolu nga def ko rancunier rek, fu ñu waxee rek nga fàttaliku loolu? En même temps nee na bu doom ji dee wax ci rakk ji rek danaan sama yoon nekku ci. Yaay ji nag nee na moom wax dëgg fa Yàlla loolu neexu ko, parce que tey jii mag ji moo war a jàppee ne kii rakkam la, protéger ko, taxawu ko, jàppale ko. Mais daal d'après ni wax ji ni mag ji di waxee, nee na tey na xelam lool lool, te lii wax dëgg fa Yàlla benn waajur ñaanu ko Yàlla. Toujours daal li mu bëggoon mooy mag jiitu, rakk topp ci ginnaam, te ay këralu xale depuis ba ngeen amee ay 4 ans, 6 ans. Nee na loolu wax dëgg fa Yàlla lan moo tax doom ji bëgg a jël loolu rek dencal ko en kii di rakkam bi. Moom nag di yaay booy bi, cri de cœur bi mu indi nee na dafa bëgg ngeen conseiller ko doom ji, xamal ne ko loolu ay tofo yëpp la, bu ñu dëkkee dañuy daal di xeex. Beneen bi, nit ki su la Yàlla defee taw mooy Yàlla daf laa nam ma dénk ay responsabilité, munoo nekk taw ba pare nga naan da ngay jël ay say rakk yoo bokkal ndey ak baay di leen teg bët ak naan leen sama yoon nekkul ci ñoom ak du genre. Nee na wax yooyu du wax yu rafet, ba tax na moom yaay ji nee na loolu da koo naqari torop torop. Maanaam daal dafa bëgg a wax ne doom ji dafa seetlu leen doom ji doomu baayam lim leen mën a supporter, lu ko ñooñu def nangu na ko, te nee na doom ji xam na ne munul waat ne musta xeex ak doom bu baayami bañ nekkee ay xale wala musta werante ak ñoom. Mais nee na daal moom dafa xamul ndax lii lu naturel la wala déet. Xel mi daal tey na ci lool, li mu mën a supporter doom bu baayami daal luñ ko def neex na ko, luñ ko wax neex na ko daal, sëf ko rakkam bi mu bokkal ndey ak baay, kooku daal moom mënu koo supporter lu toll ni tarafatal ay ni. Su ko yaay ji di expliquer ci situation kooku fu kooku toll sax, suy tontu yaay ji nee na xol lay waxee, dënn lay waxee, ah moom warul woon a def lii, waaye sax man sama yoon nekku ci. Yaay ji nee na noonu la ciy def. Waaw.
Danaan ko warul woon a def lii, warul woon a def laa, waaye moo xam, sama yoon sax nekku ci moom, yoonam nekku, sama yoon nekkul ci ay mbiram, moo xam. Yaay ji nee na bu ko laajee lan la la def, naan waaw, ba ñu nekkee ay xale bu ñu xeexaan moom ngay faral. Nee na imaginer loolu. Te yaay ji nee na c'était très normal parce que kooku moo nekkoon xale, en plus moom moomu di taaw bi. Yaay ji nee na protéger na ko guddi, protéger na ko bëccëg. Yaay ji nee na xeex na sax ci mbedd yi ndax moom, xuloo na ak ay meilleur xaritam ndax moom. Kon ça veut dire que moom protéger yi muy protéger ay doomam, am xaaj amu ci xaaj ji ak seen doomam yi, kenn ku ne kum ci war a protéger dalay protéger. Mais lan moo tax taaw bi daal bëgg a jël loolu def ko ab rancunier, denc ko ci xolam? Nee na ndax prétexte la bu taaw bi bëgg a utiliser pour mën a débarrasser wu ci rakk ji. Yaay ji nag nee na moom loolu daf ko inquiété loo bu baax a baax a baax, ndax tey jii kii mooy taawam, moo ko war a uufal njabootam gi, waaye taaw boo xam ne mi ngi commencé di indi yenn réaction yi, wax dëgg fa Yàlla dafa ci inquiété wu, ndax àddina du añ du reer, waaye lu mot a sédd la ëllëg. Moom yaay ji dafa ñaan Yàlla gunge leen, gunge leen, Yàlla may ko fan yu gudd yu ànd ak wér, waaye gunge boo gis dafa am fu mu yem, Yàlla na yeex. Muy tiit nag ëllëg bu fi dara xewee, ndax kii bu ëllëgee dina ko téyel njabootam gi ci suuf, ndax nag ni muy comporté woo daal doy na waar. Mbokku internet yi, yaay booy bi nag indi ko pour yéen, bu ngeen ko dégloo ngeen daal di koy conseiller taawam bi, mu xam ne loolu ay këralu xale la, te kër goo dem ñaar ñi toppante dañuy dëkk ci xuloo ak xeex. Mais loolu bu ngeen demee ba màgg loolu arrêté, jarul ay rancunier, jarul jël aussi di ko denc sa xol ba fu ñu tuddee sa rakk bi rek sa tontu mooy sama yoon nekkul ci moom, lu mu xam na def, man daal viyam sama yoon nekku ci, te bu amee ay problème bul ma woo naan ma jàppale ko. Moom taaw bi, yaay ji nee na loolu la koy wax, danaan ko waa su yeboo daal mu jàng te xam ne jàng moo fi ne, bu jàngul fawee jàngam, bu ëllëgee bul ma woo naan ma jàppale ko ndax duma ko jàppale. Nee na taaw bi daal genre wax yooyu lay wax. Xamul nag ndax xelu taawa ko jàpp wala xamul ndax reewandee ko jàpp. Nee na xamul aussi ndax daal jalousie moo ko jàpp, xamul aussi ndax ñàkk mën a supporter rakk ji aussi moo ko jàpp. Nee na yooyu yëpp daal jaaxal na ko ci, wax na guddi, wax na bëccëg, mais toujours même wax yi dafay daal di dellusiwaat. Te li mu bëgg a rancunier, nee na loolu taaw bi tegu ko fenn. Loolu ñëpp xam nañ ne yaay ki gën a féete xale lay protéger. Bu ngeen dee xeex, yow yaa ko mën di ko dóor, yow lay dal sa kaw ne la bàyyil ki ngay dóor, sa rakk la, patati. Nee na lan moo tax taw bi bëgg a jël loolu rek def ko ci xolam di ko fàttaliku rek? Quel est le problème? Lan la? Nee na loolu daal la bëgg a xam. Te yéen mbokku internet di ngeen jàppale ko, ngeen conseiller ko taawam bu jigéen bi daal, mu xam ne kii rakkam la. Xeex yi ñu doon xeex temps xale, c'était très normal, ay tofo fu ñu màggandoowee dañuy daal di xeex. Yaay ji aussi ni mu doon réagir, c'était très normal, ndax nee na moom da ko doon def rek di protéger ki gën a ndaw, mais defu ko woon ngir bañ ko. Ndax moom moomu sax bu mënee di fàttaliku rek, nee na yaay ji nee na na fàttaliku temps ya muy xeex ak ay xaritam ndax moom, ndax xaritam mus na koo dóor. Yaay ji nee na jour boobu dafa wàcc laaj xaritam bi lan la la def nga dóor ko, xaritam bi di wax ay waxi nak saxandang. Yaay ji nee na dafa songu xarit bi xeex, moom moomu taaw bi. Yaay ji nee na moom tax na mu xeex ak xaritam. Kon ça veut dire que protéger yi mu leen doon protéger amu ci woon xaaj ak seen, mais comme moom nag moo magoon di xeex ak rakkam, c'est très normal rakk ji lay protéger. En tout cas yaay booy bi daal cri de cœur bi la indi pour ngeen jàppale ko, conseiller ko taawam bi bu baax a baax. Dafa am nag ñoo xamante ne dañoo mel noonu, ndeysaan, duñ mënuñoo supporter ñi ñu bokkal ndey ak baay. Léegi jamono bi daal dafa xaw a doy waar, li ñuy wax jalousie entre sœurs dafay daal di am. Waaye d'après li yaay booy bi expliqué fii, lii moom jarul dencal sa rakk rancunier nag, vraiment jaru ko. Sa rakk la, ay yéen a toppante di xeex, loolu yëpp yëfi xale la. Yaay booy bi aussi da daan protéger ki gën a ndaw, n'empêche que xanaa munoo wax ne yaay booy bi musul wax rakk ji e yemal yow, bul tooñ kii sa mag la. Yooyu yu mu dee dee wax na ko ko. En plus nit doo bon xol, bon xol baaxul. Yow sa rakk mi ngi oyofal boppam, bu soxlaa dara ñaan la. Ça veut dire que sa rakk moom fàtte na sax coow yu fi doon am, ndax léegi màgg na. Soo ko yónnee day dem, bu amee lu muy wax da koy partager ak yow. Mais daal yaay ji daal nee na seelu na rakk ji moom pare na ci, mais mag ji daal moo denc rancunier. Su ko rakk ji messager du ko tontu, wala su ko tontoo benn tontu bu ñàkk xorom, maanaam daal fulaalul rakk ji daal, comme si que rakk ji n'existait pas dans ses yeux. Te xam ngeen loolu benn yaay bëggu ko. Yaay bu sañoon ay doomam dañuy xaritoo, dañuy juboo. Waaye loo yaru yaru ci bëtu nit ñi, loo baax baax ci bëtu nit ñi, soo bonee ci say ñi nga bokkal benn biir boo tëdd wala benn geño, amul sens.
Beneen bi aussi, sa yaay li mu bëgg soo ko nangu la defal, maanaam uuf sa rakk, téye ko, sa yaay xolam sedd, parce que sa yaay peese na. Sa yaay li mu wax leer na, nee na peese na sa rakk, xam na ne sa rakk denc lu la benn xolu rancunier. Sa rakk fu mu toll day laajte ndax yaa ngi ci jàmm, ndax ça va, ndax amoo benn problème. Par contre yow buñ tuddee rakk ji rek, nee na mu daal di ne sama yoon nekkul ci moom. Waaw, yow yaay yaa ko reewal, nee na genre wax yooyu lay wax, yaa ko yàq ak affaire yooyu. Nee na daal loolu inquiété wu ko ci torop torop, mbokku internet yi, ba tax na mu leen di wax rek ngeen conseiller ko taawam bi, xamal ne ko moom mooy taaw, te taaw du hasard. Foo gisee Yàlla def la taaw, parce que daf laa nar a dénk ay responsabilité. Li olof di wax, ginnaaw nday ak baay, taaw mooy taxaw. Kon taaw bu taxawee dafa war a uuf ay rakkam. Mais nee na ni taawam bi di waxee daal tey na xelam lool, te jéem na koo indi à la raison ba sonn, mais taaw bi dafa dëgër bopp. Nee na nag looloo tax mu indi ko fii ci actualité fait divers pour bu ngeen ko mënee jàppale, conseiller ko taawam bi daal, xamal ne ko loolu ay ancien histoire la, na ko fàtte te jéem a yaatal dënnam bi ci ki nga xam ne moo di rakkam, te uuf ko te Yàlla tax, te fàtte lépp, jëm ko xëcc ci boppam, conseiller ko, delloosi ko ci àddina. Mais su ko deful, feneen fu mu ko defee safewul. Àddina nag li gën a bon mooy nit ñi di la tagg, foo tourné ñu lay tagg, doomu aadama yi naan dangaa yaru, dangaa baax, alors que ko ki nga bokkal ndey ak baay munul wax autrement, parce que munul toog fu nekk di yàq sa dara, mais mun na wax ne nit ñi ko yow da nga koy ignorer, amoo ci moom soxla, bu la messager sax pour nga tontu ko c'est tout un problème. Vraiment loolu yëfi sàmba alaar la. Vraiment d'après ni yaay booy bi waxee daal, taaw bi bu dee loolu lay def, yow lu yëfi sàmba alaar la. Nit da ngay muñal say rakk, da ngay muñal say ñépp, maanaam ñi la Yàlla booleel, parce que tey àdduna bi soo bañee maslaak ñi nga bokkal rek, di nga dem nga maslaa ji ak ay jàmbur, te jàmbur yooyu ngay maslaal nag am na fooy yem ak ñoom. Moo tax bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk. Bu ngeen dëkkee jaxasoo ay goj, li olof di wax ñiy root ca teen ba ñooy laxasoo ay goj, waaye bu ngeen laxasoowee ay goj ba làqarti ko, na ngeen passé à autre chose, kenn ku ne dund leneen. Mais dafa am ñoo xamante ne moom kenn xamul lu xew, dañuy garder ay mer, di garder fii seen biir xol yi ay kii, te àddina amul solo. Tey jii àddina noo def di nga maslaak nit ñi, noo def boo nekkoon milliardaire, multimillionnaire, di nga maslaak nit ñi, parce que nit ñi tey garabam, te bis dina ñëw mun nga soxla nit ñi. Li ngay am alal, am alal, am alal, am na loo xam ne amoo ko, am na loo xam ne mënoo ko. Faaw da ngay maslaak nit ñi rek, nit ñi fajal la ko. Waaw, parce que tey boo nekkee milliardaire, jàngoo alxuraan, ah su la Yàlla mayee doom, faaw nga wuti oustaz wala imam bu la tuddal, xam nga mënoo ko. Waa léegi nag milliardaire bi nga doon taxul soxla woon nit ñi. Kon àddina lu ci mënti nekk da ngay maslaa ak nit ñi, te ñi nga war a jàpp nga jàpp leen, commencé ko par say mbokk, ñi nga bokkal ndey ak baay, ñi nga bokkal geño, ñooñu ñëpp nga boole leen, nga maasale leen. Mais nag jël koo xamante ne mel ni sarak supporté woo ko, te yaay ji nee na loolu moom da koo naqari, te bu fekkee ne xale bëgg na am ñaanu waajur ëllëg, lu neexul yaayam da koo war a bàyyi. Ndax yaay ji moom nee na bu doon rakk ji mooy comporté woo noonu, dindi na ko bu yàgg, mais nee na peese na rakk ji ba xam ne rakk ji ku bëgg mag ji la, mais mag ji moo denc ay rancune. Këreelu ay xale nag mënta ñàkk. Léegi nag yaay ji nee na bu fekkee ne moom da koy jaarale fii à travers actualité bi, ci la wax ne bu fekkee bëgg nga lu sedd xolam, da ngay jéem a supporter sa rakk ji, parce que soo ko defaloon àddina ak li ci biiram te jéemoo supporter sa rakk ji, moom affaire bi du ko neex. Yaay ji moom la jaarale fii, waaye aussi muy wax mbokku internet yi aussi ngeen conseiller ko ki nga xamante ne moo di taaw bi, mu téyel ko doom rakkam ji ñu bokk ndey ak baay, te Yàlla rek tax, te bañ a jël ay ancien histoire di ko def comme genre rancunier, di tontu ay sama yoon nekku ceeg. Taaw du taxawee noonu, te taaw du tuuti. Yàlla bu la dénkee ba def la taaw rek, parce que daf la responsabiliser ay affaire. Yaay ji nag loolu la daal di indi bokku internet di ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Te xale yi ndeysaan, li waa ji doon wax rek naan moytu leen xale yi di jàppante lu bëree bëri bu ñu nekkee ay xale, parfois il faut éviter. Mais nag lu mënul ñàkk la, ku ne xam na ne ay tofo moom dañuy xeex rek. Benn waaye doon na ma nettali benn action, nee na moom ba mu nekkee xale mook tofom bi dañuy xeex rek, waaye nee na actuellement nii ñu màggee moom ak tofo bi ay meilleur xarit lañu, ay xarit lañu. Nee na ay temps dañ leen daan jëndal dàll, dàll yi nag dañ leen daan nduróole, seen papa lu muy jënd rek ñoom ñaar la koy nduróole ndax ay tofo lañu. Waaye nee na Su dàllam musaana tilim, day bàyyi ba tof ba rakk ji di nelaw rek, mu ñëw rocci ay dàllam, dugal dàll rakk ji ci palaakaaru rakk ji. Bu ko defee rakk ji bu yeewoo day jaaxle, danaan: "Waa man, sama dàll yi raxasoon naa ko ba mu set, lan moo ko war a tilimal?" Nee na bu ko defee mu fas kanamam, bu rakk ji ne ko: "Yow, sama dàll nga jël," mu ne ko: "Bul ma fontoo, ma raxas samay dàll ba mu set." Nee na rek bu ko defee moo rakk ji ñu songoo xeex xeex. Nee na moom nag moo daan tooñ, rakk ji daawul tooñ. Rakk ji day raxas ay dàllam ranger. Ñoom ñaar ku ne dangaa amoon fooy ranger say dàll. Rakk ji day raxas ay dàllam ranger. Nee na moom mu dem doxi tilimal ay dàllam, bu ñëwee fekk rakk ji di nelaw, mu échanger dàll yi, parce que dàll yee nduroo tolloo. Nee na bu ko defee rakk ji bu yeewoo ne ko: "Sama dàll yi raxasoon naa ko, yi tilim yi yaa ko moom." Nee na mu naan ko: "Moom ma ko, yu set yi laa moom." Ñu songoo xeex. Te nee na nag à chaque fois rek moo doon tooñ, maanaam da daan fekk rakk ji ranger ba mu baax, mu ñëw yàq, après ñu songoo di xeex. Loolu dafay daal di am ci ay tofo. Ay tofo moo reetaan. Lu ma jox la benn exemple ci ay tofo. Ñaari xale ay ñoo toppalante. Kenn ki dafa bëgg di jouer ay kii capsule, mooy capsule yooyu ñuy jël di ko defee ay football. Mais su classé capsule yi ba defar kaawam, ba defar góolam ak yépp, defar équipe am, ñii mu defal leen craie bu bleu, ñii mu defal leen craie bu weex, pour wane ne ñii ñooy équipe bi, ñii ñooy équipe bi. Rakk ji xaw ma mag ji day bàyyi ba mu classé ba commencé di dóor bali rek, rek mag ji ñëw maasale, maasale lépp, maasale lépp rek, ñoom ñaar ñu songoo xeex. Mais waa kër gi dañ doon àtte àtte ba sonn. Mujj gi suñu gisee muy classé ay capsule, dañuy araftu rakk ji xaw ma mag ji. En tout cas ñoom ñaar ñoo toppalante, ne ko nag: "Bàyyil jàmbur, yaa ngi ni gisati nga ko muy classé ay joueur am, su paree nga dem maasale ko." Loolu dafay daal di am ci ay tofo yoo xamante ne ñoo xaw a tolloo, parce que li ñuy magante du bëri, te en général dañuy tolloo mel ni ay seex. Dafay daal di am, mais loolu jarul rancunier. Yow tamit soxna si, vraiment d'après li sa yaay wax daal, mooy que sa rakk ji xol bu rafet la yor te amalu la benn rancunier. Yow nag yaa bëgg a denc ay ancien souvenir, ay xeex yi ngeen di xeex. Te loolu nag, ah, dama lay wax rek de, soo jàppul ñi nga war a jàpp, keneen koo jàpp du safe de, dëgg fa Yàlla. Te bu ëllëgee mun nga kaa réccu, fekk réccu c'est trop tard. Te nit aussi day xool lu sedd xolu ndeyam mu di ko def. Comme sa ndey dafa bëgg yow ak sa rakk bi ngeen nekk benn, sa rakk bi pare na pour nekk ak yow benn, jéema la nekk ak moom benn, moo gën ngay fàttaliku ay vieux souvenir yoo xamante ne yëfi xale la. Mi ngi noonu, ay tofo moom yàgg nañ ci. Gis nga exemple bi ma la jox nii, waa kër gi dañoo mujj di araftu di waa kër gi bu ñuy àtte dañuy ree ba sonn. Kee day xaar ba kee classé rek mu ñëw gaaw, day gaaw rek maasale affaire bi rek daw. Bu ko defee kee toppi ko, ñu dàqante di xeex. Nit ñi dañoo àtte ba sonn. Loolu yàgg na ci ay tofo ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne buñ ko fi doon wax fii ba suba du jeex. Loolu yàgg na, mais su ngeen màggee kay li war mooy di ko fàttaliku, affaire bi di neex, comme kii ni muy fàttalikoo bu daan échanger dàll yi ak rakkam bi, bu koy fàttaliku, xam nga dafa neex. Kii tamit lii ma leen expliqué nii, ñii pour l'instant ba léegi ay xale lañu, waaye imaginel tey bu ñu demee ba Yàlla def leen ay mag, buñ ko dee fàttaliku day neex. Kii naan ko: "Yaa ngi fàttaliku boo classé woon say capsule rek ma ñëw maasale ci mën a tooñ." Maanaam kii ki gën a féete ndaw dafa bëgg toog ci kër gi di fo, tandis ki gën a mag day dox rek. Moom bu jàngi jee ba wàcc rek dem na football. Léegi nag su duggee ci kër gi fekk kii concentré wu ci kër gi di capsule wala di fo, nit ñi di tagg kooku naan kii yow moom doo doxi, doo dem fenn rek. Léegi pour déranger ko rek day ñëw maasale capsule yi, ñu songoo xeex. Bu ko defee mu daw génn mbedd mi, kooku toppi ko, ñu xeex, ñu àtte leen. Mujj gi nit ñëpp di ko araftu ci kër gi: "Bàyyil jàmbur, classé na ay capsule am, na nga ñëw nga maasale ko." Loolu yàgg na ci ay tofo. Loolu kay vraiment jarul màgg di ko dencal sa rakk rancunier. Loolu ay souvenir la war a doon, ngeen koy fàttaliku di ree. Gis nga temps booy dil yi ma la daan teg ñuy xeex, jàppal nii sama yaay di wax fii ba leen xeex yi ba leen nii. Loolu ay souvenir la. Yal nañu Yàlla doole sutura. Soxna si, j'espère bien que soo dégloo message bi di nga xam ne affaire bi metti na sa yaay ba mu indi ko fii pour ñu partager ko ak mbokku internet yi. Nga bàyyi ci xel bu baax a baax te nga def li neex sa yaay, mooy uuf sa rakk, téye ko. Àddina amul solo, sa rakk bi ëllëg mun na laa njëriñ loo xamante ne lu kawe sa njortu la. Waaye internet yi aussi may sàkku ci yéen ngeen conseiller ndaw si vraiment mu bàyyi xel bu baax a baax li nga xam ne loolu la ko yaayam daal sant, te mu xam ne loolu yàgg na ci ay tofo. Ay ca mi ngi noonu, tey lii lañ leen indiloon ci wàllu actualité, di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñiy bàyyi xel émission bi, di nuyu bu baax a baax Karim Touré, Ousseynou Seck, Ousmane Diallo, Sophie Diatta, Fatou Kiné Faye bu ndaw bee, Noura Sène, Mohamed Massamba, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Yéli Fall maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Sidi Si fële ca kër Massamba Gueye boutique maa ngi koy nuyu. Massayer moom tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Aïcha mi ngi noonu, surtout internet yi bu leen fàttee conseiller ndaw si, ndax yaay ji nag affaire bi naqari na ko lool ba tax na mu daal di koy.
Ko fi partagé. Aïcha Debbo moo nekkoon ci caméra bi, di ko jaajëfal bu baax a baax. Nuyu la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen actualité. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.